Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wa sadadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jaare te di leen ndokkeel ci weeru kooru màgg wi, di jiital ci suñu nuyoo ak Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbàkke Basiru, di ñaan Yàlla suñu boroom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu bëgga liggéeyal maamam yépp mu eggale ko ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tamit mu teggal ñu mbas mu bon mi nga xamante ne ni dafa dal ci kaw àdduna bi yépp, ba nga xamante ni képp koo xamante ni rek la nga daan def nga dellu ci sa yitte ci nu mu gën a gaawee, ci barkeb Cheikhul Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Kon ñu ñëw ak yéen tey ci seen naafila guddik juróomeel. Mi ngi doon ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk dangay jàng Faatiha benn yoon, soo noppee nga jàng benn Alam Nasra, soo noppee nga jàng ñetti Lixlaas xul huwa. Danga jàng Faatiha benn yoon, jàng Alam Nasrah benn yoon, soo noppee nga jàng ñetti xul huwallahu ahad. Naafila gi, Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ni ku ko naafila dinga mel ni ku aj Màkk 1000 yoon, umra 1000 yoon, te dinañ la musal ci ak ñàkk, te Yàlla suñu boroom dina yokk, dana dolli sa wërsëg, te xarafu ci nekk Yàlla dina la ko defal ñaari malaaka yuy bind say yiw, di far say ñawteef. Te ba bis ba di dellu ci déwén, Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram te yëkkati ay darajaam, te dina am ngërëmal Yàlla, te des na ko ubbil àjjanaam, mu di ca xewlu ba keroog bis penc ba di taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.